Léegi yow looy reetaan?
Man kay yow laay ree.
Mais sa jasneer lan la?
Waaw, dañu kii rek, dat foo rek.
Nga doon.
Waaw, yaa ma.
Sérieux, sérieux.
Bilaay.
Waa tey bés bi ban yëg-yëg nga ci am?
Kontaan, kontaan ba mënuma wax, ndax sargal sa baay loolu rek dafa neex ci bi muy dund. Waaw, mu def fi nag loo xam ne kenn dootu ko laam-laamee. Li naan Assane Thiam ay sa baay rek doy na carte d'identité.
Fierté la.
Doy na carte d'identité. Mu baax lool, yaru lool, di mag mu yaru, doo ko dégg ci dara. Waaw, muy artiste international nag, yóbbu tama fu ne. Ah, man bu ma demee fu ma taxaw ñu naan Yatma Thiam moo ko waral. Kon donc bu ma defee lii lu ma war la. Waaw, di ko ñaanal nag gudd fan rek laa koy ñaanal.
Yan qualité nga gis ci moom? Tey da ngay gis nit jur doomam doo ko nawloo, mais tey nga fier sa papa, fier si lu mu yar bu mu la yar ak éducation bi.
Qualité bi ma gën a kii ci moom mooy am na kersa.
Bëri kersa.
Te loolu dafa am.
Te dafa manqué.
Dafa manqué ci réew mi. Saay bu xëyee mi ngi jàngee nu ñuy yaroo, te xoolal mag mu yaru la, daf ñuy wan barke alxuraan. Dañuy dem fenn sa gaay jël kuddu, mu jël loxo di tegal nit ñi. Loolu mag ju baax rek ko koy def. Ñun ñuy xale ñoo waroon teg kuddu yi daggal ko, mais moom mooy def chaque jour daf ñuy wan àdduna oyof.
Noo gisee jamono bi ak milieu showbiz bi tey boo doon ñaax ñenn ñu bëri ñu nekk ci milieu bi, ban message nga leen di la?
Ñu gën a góorgóorlu, xool ci mag ñi. Mag ñi danoo yaru, te boo xoolee ci ñoom rek doo juum. Waaw.
Am nañ ay exemple.
Waaw, bari na, bari na. Mag ñi daal dañ noo xàllil, xàllil nañ nu yoon bi, ku ci góorgóorlu rek dem.
Merci beaucoup.
Kontaan na.
Mais si jasneer ba la.
Waaw, mais yow xoolal ni nga def, macha Allah.
Kenn gis.
Ci laa lay wax te nag ma détaillé ci wax.
Dama la yàggoon bëgg gis, musuma la gis. Man nekkate yow.
Émission wu ma.
Tey ñu gis la si bés bi, lan moo waral sa teewaay?
Waaw, Yatma Thiam moo tax tey ma tay la sama nelaw. Yatma Thiam moo tax ma bàyyi sama lépp ñëw. Waaw, ndaxte ni mu def moo tax mu demee noonu. Yatma baax na, gore na, yaru na, tabe na, maandu nga. Waaw, niru baayam nag ba doon baayam ci tama ba teg baayam di ko sargal ci digg réew mi. Kooku Assane Thiam, ñun ñëpp lañ ko sargalal, ñun ñëpp lañ ko sargalal.
Léegi loo may wàññi sa giri ba?
Non, mais xam nga ni ci giri ba la yow lug ma cuus.
Mais man xamala moo ma neex mooy clé yi ngay taasoo, fan nga koy jëlee?
Non, est-ce que loolu duñ bàyyi nga invité ma émission bi sëbili leer? Damay bañ nga use sama inspiration quoi. Non, da ngay use sama inspiration. Bàyyil après, waaw, bàyyil après ñu waxtaan ci loolu tey moom.
Mais tey boo doon xelal ko Wally, ñu gis coow lu bari na trop si côté Faramareen, indil Wally, yóbbul Wally, ban message ngay lancé ñu xamee la Wally Seck?
Xanaa déggoo li ma la wax? Man li ma andi fii ci soirée bi, soirée Yatma Thiam la. Kenn mënu maa waxloo benn affaire boo xam ne mënu ma cee wax. Fi nga dëkk, xam nga Wally wala xamoo Wally? Xam nga ko yow wala xamoo ko? Xam nga baaxam wala xamoo baaxam? Ah waa, léegi loo may laajee affaire Wally? Ñu wax soirée bi rek.
Wax nañ soirée.
Non, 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 j'ai pas envie de parler ça. Xam nga baaxu Wally, xam nga gore Wally, xam nga social Wally, ndax fii nga dëkk. Pourquoi nga gis ma rek war ma kaa laaj?
Ah, dinaa la ko laaj nga wax sa xalaat.
Non mais.
Mais attends, c'est pas forcé nga may tontu.
Ok, mais dadul émission boobu quoi, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Dadul émission loolu du émission bi.
Jeex na, boo tontuwul xam nga duma la forcé.
Non, du ma ca tontu. Xam nga lu tax? Xam nga ki ngay wax, xam nga ni mu mel.
Mais man.
Xam naa ni mu mel.
Déggoo ma de.
Waaw.
Si xam nga tey du ma gis n'importe qui laaj ko ci Wally. Boo gisee tey ma laaj ko parce que xam naa ni tey.
Est-ce que am nga sama benn taasu boo xam ne dama ko taasu, fa laa yem ak yow, dama koy taasu dem nga jële si loolu. Xel dafa dégg ndigal, foo ko teg rek fa lay tegu. Dafa dégg ndigal, day jël lu baax léeg-léeg mu jël lu bon, waaye li ci xef, li ci bët, li ci xel ko gën. Sa xel bi def na la wàllu boobu juddoogoo, dama laa napp ba pare di la.
Man nappoo ma.
Sama teewaay tey, ki ñuy sargal day sunu papa Assane Thiam, def lu ne ci musique. Ah, ñoom ñun ci ñoom la ñuy roy. Kon sama teewaay fii, muy ci répétition muy ci suba ba léegi, Yat ma fu mu taxaw ma taxaw fa, ndax moom sama seex la, sama xarit la. Rawatina nag ñuy sargal suñu papa joo xam ne Assane Thiam, kenn dootut wax ni mu mel. Un li tax ma gën ko naw, jullite, respecté doomu aadama, yaru, mën li muy def te boolewut lenn ak wax. Kon ñun ku mel ne Père Assane Thiam, ñoom suñu royukaay lañ. Ku xool ci ñoom rek di nga doxal dëgg, di nga yaru, di nga xam li ngay def bu baax ak fi ngay teg sa tànk. Looloo waral sama teewaay, c'est normal. Waaw, loolu.
C'est normal. Noo gisee milieu showbiz bi instant yi jaxasoo na tey, boo doon ñaax jeunes yi wala tey musiciens yu nekk ci milieu bi, ban message ngay lancer?
Waaw, bon, li ma leen di wax mooy que ku ne mën na liggéey liggéeyam te doo joteeg sa morom dara. Buñ ko xoolee ci ñun, par exemple man, albumu Wally da maa koy tëgg, Momo Dieng, Titi, Viviane, ñeneen ak ñeneen. Buñ xoolee ci ñun ñi nga xam ne ku ñu soxla ñu dem rek, danañ rafetal lépp. Jarul xiiroo, jarul ŋaayoo, jarul xeex. Ku ne sa wërsëg rek ngay lekk. Waaw, moo tax na lépp di rafet rek. Loolu daal laa ci gis. Ku ne mën na liggéey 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 te mu rafet.
Merci.
Maa la wax loolu, mais sa robe rafet.
Jërëjëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.